Mbokk mi wax ne dafay laaj ñu tàqale ko ñetti xeeti sëriñ si. Yaa ngi tudd cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya ak cheikhu tasfiya. Cheikhu tasfiya mooy cheikhu tarxiya rek ci liñ jàpp. Ñetti cheikh yam kon mooy cheikhu taalim ak cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya. Tarqiya mooy cheikhu tasfiya rek. Bu ci tàqale bi imam cheikhu Zarruq rahimahullahu taala moom noonu la indee, wane cheikhu tarbiya moo am, maanaam cheikhu taalim, cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya bokkun. Bu dee cheikhu taalim moom rôlam mooy leeral àtte ak xabar ko, jotal nit ñi àtte yi suñu borom àtte, leeral lañ ko bañ mën koo xam ci mboolem mu kàllaf yi, xamal leen julli ak àtte ba te mooy war ga, wax lu dëgg àtte ba te mooy xaraam ga ak yooyu lu mu ca doon, bu dee lu defaru lu ko def, bu dee lu yàq la ko yàq. Seexu taalim la mooy rôlam moom, foofu la mën a yem. Xamal la daal nooy duggee ci diine ji, boo ci duggee lan moo la ci war, li la ci war muy jàpp, laab, àtte yi ci jiitu nangam ak nangam, julli àtte yam soxla, woor àtte yam soxla, aj maag àtte yam soxla, asaka àtte yam soxla. Boo dee kuy jëflante comme bëgg a takk soxna la la ca war, ak boo takkee soxna noo war a jëflante ak moom, boo dee kuy yëngu ci mbirum jaay ak jënd noo ko war a doxee ba mu dëppoo na ko lislaam bëgg, yu mel noonu. Seexu taalim foofu la rôle am tàmbali, foofu la yemit nag. Mooy ki seex bi ñu war a njëkk a jonjool nag. Moo tax sëñ bi ca jëwoon na fi mu waxoon ne awwalu waajibin alal mukallafi wala awwalu ma awjabahu rahmaanu qatan alal mukallafi al imaanu, daane summa maarifatu ma yuslihu bi. Bu nekk demee ci seexu taalim mu jàngal ko nu ñuy gëmee Yàlla, jàngal ko nu ñuy toppee Yàlla ba noppi, foofu la seexu taalim yam. Seexu taalim boobee nag ay sartam ñetti sart la. Ba jiitu mooy xam-xam ba muy am ba di ko joxe noonu bu wér buñ wóorlu, naam làmmiñ wu leer mu ko mën a joxe, naam tamit xel mu yaatu moo xam ne dara ci mën a xam tolluwaay nit ñi, ku ne lam àttan ak lees ko war a jox. Boo noppee seexu taalim nag jàngal na la ba nga xam sa diine noo koy wérale ak yooyu, mu soog laa yebal nag ci seexu tarbiya. Seexu tarbiya moom rôlam mooy moom moo lay suub ci yoon wi, di la faj, di jànkuwante ak yow ci nu mu mën a def ba yéwénal sa xaal, maanaam yéwénal say situation yi ngay toll sa diggante sa borom, nu mu koy baaxale, lu ci ñagas nu mu koy dindee. Moom seexu taalim tarbiya ba tey muy dem soxla na ñetti mbir. Ba ci jiitu mooy dana xam axwaalu nufuus yi, maarifatu nufuus axwaaluha, mooy xol yi ak seeni tolluwaay yi muy gaar, axwaal zahir ak axwaal baatina, tolluwaay yu fés yi nga xam ne xol nit da ciy gaar ak tolluwaay yu biir xol nit da koy gaar. Naka noonu xamit mbir yi ak ni ñuy soppi ko, naka noonu xam naka la war di jànkuwante ak bakkanu ki muy tarbiya ci biir soppi ko jamono, ni jamono soppi ko ni muy toll. Kooku mooy seexu tarbiya, mooy itam foofu la mën a yem. Seexu tarxiya bi nag moom wasifaam mooy naka lay tàggatee murid ba léegi xam ne ginnaaw ba mu nekkee mutaallim ba doon xaalim, mujj doon mutarabbin, maanaam ko xam ne tarbiya wu na ba ña ngi koy tàggat dara, nam koy tasfiya nag te mooy nam koy tarqiya nag mooy naka la koy boote tënk ko ci kaw makaarimu axlaaq ak adabu tariqa, maanaam teggi ñi nga xam ne moom la yoonu suñu borom laaj, ak naka la bu jubali ko suñu borom tabaaraka wa taala, laabal ko ci mboolem yi nga xam ne mooy gàllankoor xolu nit ba du àttan leeri suñu borom tabaaraka wa taala, naka la koy dundale ci xeeti ñam yi nga xamee ne mooy mën a duufal xol, moo koy mën a funkil gonfale ko ba loo ci bëgg a def ci leer mën caa xaaj, naka la koy defal li ñuy wax taxliya, mooy ginnaaw mu dabala seeta pare naka la ba duy ko nag ak leer yoo xam ne borom dana ko war a mën a jëriñoo. Bu ko defee moom soloom dëgg-dëgg ginnaaw buñ la xamalee tarbiya la ba sa bakkan tàggatu, moom himma lay def ci yow, mooy yitte ju kawe lay def ci yow moom dëgg-dëgg. Wasila bu mën tekk jaar ci jox la makaari axlaaq yeeg aadaab yeeg nu mu lay taw jixee ba nga jëm sa borom ak nu yëpp rek, himma lay soxla. Himma mooy def ci yow yitte ju kawe joo xam ne faaw mu war a jóg am loo sàkku ji. Bu fekkee moom loolu mooy def ci yow nag, mën na nekk bi mujarradil mulaaxasa képp, xool la rek def ci yow yitte ju kawe, wala sax wax ak yow kese, man nga ci jële ci loolu ci jotaay moom benn jotaay loo xam ne ay at mën nga def ci tarbiya ba doo ko ci jële, ay at mën nga def ci taalim ba doo ko ci jële. Kon mooy te mënta ñàkk. Waaye nag xaaliban murabbi boo seen muraqin lay doon, xaaliban moo ëpp murabbi boo seen ñaar yëpp rek muraqin lay doon. Bu ko fee nag màndargam sayxu tarqiya bi nga xam ne mooy ki nga xamee boo xam kii sayxu taalim képp la, wala sayxu tarbiya képp la, wala sayxu tarqiya képp la, mooy sayxu tarqiya dañuy wax ne foo ko gisee boo delloo si kër yëg ne am nga yokkute ci wàllu jëf. Maanaam boo daa julli 10 rakka par bis, saa yoo yendoo moom boo jëlee bu guddi gi da nga julli ji 100 rakka, bu yàggee dañuy seen day wàññi ko nag di wàññi ko di wàññi ko ba nga delloo ci 10 ya nga nekkoon. Loolu moom luñ xam la.
Saa yoo xamee ne jonjoo nga ak moom rek, boo daan joxe par benn da nga mujj di joxe 100, donte nag lu ngeen gën a soree nga yëg ne yaa ngi wàññiku di wàññiku di wàññiku ba tollaat ci la nga xam ne mooy sa nature, mooy sa tabia. Bu ëllëgee bu ngeen gis nga yokkaat. Mooy li yonent bi saxaaba yéen waxuñ yonent bi ne ko buñ toogee ci yow day suñu xol day kawe lool, waaye buñ jógee ci yow nag ba delluwaat ci marché bi doonaat ay nit yéen doon mun leen melokaan bi ngeen di am bu ngeen toogee man bu doon sax da ngeen dem bay saafante malaayka yi. Kooku mooy sayxu tarqiya, sayxu tasfiya. Ngeen mën na laa bañ a wax sax dara, waaye ngeen bokk toog waxtaan donc boo fa jógee amaat ngeen góorgóorlu gu bees. Kon kooku yëg rek yëgal ne muraqin la ci yow. Bu fee nag cheikh bi nga xam ne nag muallim la, murabbin la, muraqin la, loolu di cheikhul kaamil. Bu ne cheikhul kaamil mooy loolu, mooy ki nga xam ne moom muallim la ndax surutu taalim daje na ci moom, waaye murabbin la ndax surutu tarbiya daje na ci moom, waaye muraqin la yéen nag nga xam ne yuallim wa yurabbi wa yuraqi, kooku lu ñu tuddee cheikhul kaamil. Ñetti xaala yooyu yëpp nag ñu ngi ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, yëpp rek, ndax yonent bi moo boole ñetti melokaan yëpp. Taalim bi moom leer na, mooy kaana yuallimu saxaabata, yonent bi moo daan jàngal saxaaba yi diine, di leen jàngal atte yi ci lépp rek nag, lépp lu ñu soxla seen mbiri àdduna, seen mbiri diine, moo leen ko daa jàngal. Kon muallim la, moo leen daan tarbiya yi nag, ndax li nga xam ne tarbiya mooy kenn ku ci daan jëflante yow ca fa sa tolluwaay tollu. Ndax da ngay seen lu man 20 ci saxaaba mbaa lu ko ëpp mbaa lu ko yées ñëw ci moom sàkku ci moom dara, nam leen cee tontoo di wuute. Kon da ngay kon mi ngay xool seeni xaalaat, mooy seen nufuus, seeni xol, wuute gam wuute ku ci ne ak lay problème am mu seet nu mu ko dindee. Da ngay seen jamaa min saxaaba kenn ko mas ne ko aw si ni dénk ma, dénk ma, kii ne ko dénk ma, ne ko laa tax da bul mer, bul mer mukk. Am kenn ku ne ko dénk ma, mu ne ko qul amantu billahi summa staqim, mooy fexeel ba gëm Yàlla sax ci yoon rek. Am kenn ku ne ko dénk ma, mu ne ko laa yazal lisaanuka ratban bi zikrillah, bu sa làmmiñ fente ci tudd Yàlla, foo toll del tudd Yàlla rek. Kon da nga yëg ne kon ndénkaan yi la tax mu wute, tolluwaayu nit ñi muy dénk moo wute. Mooy léegi kii dikk ne ko ban ci jëf yi moo gën ginnaaw gëm Yàlla, mu ne ko as-salaatu inda waqtihaa, julli ci waxtoom. Kon gis na ne ko problème mooy julli ci waxtu wi. Am keneen ku diggaan ne ko ban jëf moo gën Yàlla jëf yi, mu ne ko al-jihaad fi sabilillah. Kon kooku daa gis ne ci xolam amul problème bu julli ak yooyu, waaye problème mooy jihaad. Am keneen ku dikkaat ne ko lan moo gën ci jaamu Yàlla ginnaaw gëm Yàlla, mu ne ko birru waalidayni, nga topp si ñaari waajur. Kon kooku daa gis ne mooy itam problème foofu la ne. Loolu mooy cheikhu murabbi dëgg-dëgg, mooy ki nga xamee ci misaal tey dalay xamal ay wéradi, ay wéradi, ay maladie, ñu koy ay amraat, danaan la rek wéradi sàngam de doom sàngam mën na koo faj, wéradi sàngam doom sàngam mën na koo faj. Foofu la muallim bi am. Murabbi bi nag mooy di ko xam ne kii kat wéradi gi day ko dal, waaye nag yaramam day laajul dëppwut ak garab gee, mun la kon jël ci par benn doom, kële nag yaram at na mu jël ci par ñaar doom ak yu mel noonu. Kon murabbi bi mooy itam ci wetam wet googu lay doon. Kon yonent bi boo xoolee tontu yi mu doon tontu ci benn laaj, waaye tontu ya wuute. Léeg-léeg mu ne julli moo gën ci jëf yi, léeg-léeg mu ne jihaad fi sabilillah moo gën ci jëf yi, léeg-léeg mu ne topp sa ñaari waajur moo gën ci jëf yi. Yépp ñam doon tontu lay xool. Loolu nag luñ mat a xam la, am na ay tegtal yu ci nekk ci wàllu xam-xam usul, xëy na du neex a leeral ci nii mooy itam, waaye lees xam la daal ñooy tontu yi mu wuute yi wuute ci dénkaan yi, ku ci nekk day xool la dëppoo ak sa xaal. Bu dee tarxiya gi ba tey mooy itam gis nañ ne nit day doon kàccoor, jàkkaarlu yonent bi daal di soppeeku, lool sax mel ne neen. Loolu nag moom du ma ko ñëwee misaal, waaye lenn ci saxaaba yi seen ñoo xam ne meloon nañ ñu ne, waaye gisoo benn yoon la ñuy gis yonent bi rek mel ne da ngay gis ku mel ne Sayyidina Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu min ajlaa'i saxaabati ridwanullahi ta'ala alayhim ajmain, wax na ne mbañeel gi ma moon ci Muhammad alayhi salaam Yàlla rek xam nu mu toll, waaye bis benn bis laa ko gisaat rek, te ñoo dëkkoon ma ko daan gis ak lépp am mbañeel googu, waaye benn bisaal laa ko gis rek jóge ca ku ma laajoon nu mel mënatuma la ko wax, ndax ëmbal ko kersa mënumaa si gis a xool ko, mënumaa si gis a xool ko. Kon tarqiya nañ ko, jóge ko ci xaala yóbbu ko ci beneen xaala. Ngi seen Ubay ibn Kaab nee na dama sa nekk ci jàkka ji, benn waay dugg di julli, bi mu julli jàng Alxuraan jàngin woo xam ne bokkut na ma xamee woon. Nes ki beneen waay duggaat di julli jàng Alxuraan jàngin woo xam ne bokkut na ma xam, bokkut ni keneen kii doon jànge. Bi julli jeexee ma jàpp li ñu naan yépp ñëw ñu egsi ci Yonent bi alayhi salaam, ma ne ko kii kat da doon jàng ni mu la jàng Alxuraan bokkut na ma xam. Keneen ki ñëw di julli jàng noo xam ne bokkut ak ni kii xam, bokkut ak man ni ma xam. Nee na Yonent bi daal ne kenn koy jàngal, kenn koy jàng mun ne hakata unsila, yow mii ni nga jànge baax na, noonu lañ ko wàcce ci man de. Keneen ki jàng wax ko loolu ne ko hakata noonu lañ ko wàcce ci man. Waaw, Ubay bi xam nee na nag xaw a am sikki sàkk ci mbiri diina guma gaar, ne naka la Alxuraan ji mën a wàcce ci jënn jëmm Mel na malaaka muy Jibril wàcce ko, mu jóge ci benn buur bu suñu borom ba noppi am wuute, tàmbali xaw may sikki sàkk. Nee na sikki sàkk ga ma dikkal day mel ne moo gën a garaaw sax ba ma gëmagut na ma umpale woon Yàlla. Waaye nee na mel yonent bi maa xool rek mel na ku xam li ci saa xol, mu daal di jël baaraam bi rek fëgg ko sama dënd bi. Bi ko fëggee ci ni fëgg fëgg rek, nee ma du sotti aw ñaq. Nee bi war a sotti wax dafa mel ne maa ngi jàkkaarloo suñu borom, maanaam moo ngi am tiitaange ci Yàlla, ragalaat Yàlla, ragal Yàlla gu wóor goo xam ne maa ngi jàkkaarloo suñu borom tabaaraka wa taala ci ngir njàqare li ma dikkal. Loolu loo ciy dégg mooy kon muraqi la. Muraqi mooy ki xam ne moom ginnaaw bu tàggatee sa xol léeg-léeg yi lay gaar, bu la xoolee rek mën na la xool bi képp mën na laa jëlee ci benn tolluwaay yóbbu la ci benn tolluwaay bu gën a kawe booba. Kon gis nga yëpp rek ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay doon. Mooy yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim, googu xam doon wax yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim, yooyu yëpp marxala te ndax taalim gi ak tazkiya bi. Taalim mooy marxala bu njëkk bi, tazkiya bi nag mooy tarbiya gi ak tarqiya gi. Kon daal yëpp rek mooy kii, mooy jële nit ki ci al wasaawis, mooy ay jax-jaxal wala xalaat yu ñàkk tënku wala nox-noxi xol ci digganteem ak mbir yenn xaqaaxi mbir diggante su borom yi, mu fexe nag ba jële la ca loolu yóbbu la ci yaqiin. Loolu mooy sayxul muraqi dëgg-dëgg. Xam naa lu mën a yaatu la waaye tënkoon na balaa ji bi gën a gudd. Waaye ñetti cheikh yi daal bokkuñ, al muallim wal murabbi wal muraqi, ku ne ak rôle ba muy joué ci dundu doomu aadama. Waaye nag nit ki nag mënta ñàkk ñett yëpp moom. Man naa am nag kenn ku féete ci moom yëpp doon muallim, murabbin, muraqi, waaye ku mu àndal yëg ne muallim képp nga, saa yoo am nga bu xam-xam bu jamee dayoo doy war na la ne fa ñëkku dem wuti murabbi. Murabbi nag bu fekkee murabbi képp la, bu ba yëg ne mooy itam dal na, war na ko faa jógee dem wuti muraqin bi, ndax muraqin bi mooy dayo bi, waaye wërta jóge tàmbalee ci muraqin nag. Wallahu taala a'lam bi sawaab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.